الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وبه نستعين. Mbokki àdduna, mbokki Gambia, tey markaas yi ñu ngi mel nii ñu dof, ñu ngi mel nii ñu naan sangara, ñu ngay call, di yónni ay voice, di saaga, di def lu ne, di wax lu ne. Waaye su ko defee rek, ndeysaan, Olof Njaay nee ne werante xuuxaan simi tubéy. Diw dafa am xuuxaan, amul xuuxaan, na simi tubéy bi rek. Xuuxaan mooy awra góor buy néewi, Pël ñu ne ko hayaare, ñu ne ko wuukalde. Diw dafa am xuuxaan, amul xuuxaan, na simi tubéy rek. Su simee tubéy, dañoo xam ne am na ko wala amul ko. Man ma ne niqaabu du diine. Su nekkoon diine, Yàlla jàngale ko. Baqara be Naasi, 114 saar, 6066 aaya. Yàlla tuddut baatu niqaab. Yàlla tudd na njaalo, wala taqrabu zina, tudd na sangara, innamal xamru, tudd na même mbaam xuux, alxanazir, tudd na même mbaam, tudd na même xaj, waaye baatu niqaab Yàlla tuddut ko. Su nekkoon diine mu tudd ko. Ma ne leen werante xuuxaan simi tubéy. Man ma ne niqaab amut. Wax leen ma saari nangam, peeji nangam, soo fa demee Yàlla mu ne foofu jigéen na def niqaab. Isi leen. Amut. Amut fépp. Seen docteur yi ak seen imaam yi ak seen ustaas yi naga génna. Amut, wallahi amut. Pël yi ñu ne jeddi ŋawe ko moosaali. Diw daa am jaal, amut jaal, na siñ, bu siiñee rek dañu xam ne am na jaal. Comme seen docteur boobu. Docteur depuis jamono yaaju mu ngay fena fena ba mu am ay jaal. Su ko defee, Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñaar lañ am. Téere Yàlla, atiu llaha wa atiu rasul, topp leen Yàlla, topp leen yenent bi. Alquran lañ am, hadis yenent bi lañ am. Balaa ngeen fii gën a di saaga, wax leen ma hadis nangam, téere nangam, yenent bi wax na foofu jigéen na niqaabu. Benn hadis laa gis man, suma xam-xam bu gàtt. Benn hadis laa gis ci Buxaari. Mboolem téere yu gën a wéri, Buxaari, Muslim, Ibnu Maaja, Tirmidi, Sunani Abi Dawuda, Musnad Imam Ahmad ibnu Hanbal, téere yépp benn hadis kese laa gis yenent bi tudda niqaab te def ko tere. Benn hadis kese kese laa gis yenent bi tudda niqaab. Boo demee si Buxaari, hadis 1838, su ma juumul si raqmul hadis bi, yenent bi mu ne: "Wala tatanaqabil mar'atul muhrima, wala talbasil quffazayni." Yenent bi neen jigéen bu aji Makka bu mu sol, bu mu def niqaab te bu mu sol glove. Yow déglul ma. Daje yi àdduna yépp, bépp dajekaay fu nit ñi di daje, amul dajekaay bu toll ni Makkatal Mukarram. Foofu la jigéen ak góor yi gën a jaxasoo. Foofu si boppam, yenent bi dafa tere foofu, mu ne jigéen bu mu fa sol niqaab. Su nekkoon diine, yenent bi jàngale ko. Na seen docteur yi ñëw génn. Na seen docteur yi ñëw génn. Sa ustaas wala sa imam wala sa docteur bu la naxee bem la solal niqaab bi, moom docteur bi, moom ustaas bi, moom imam bi, yaayam deful niqaab. Kon moom lu mu bugg a jàngaleen, dégg naa si gars yi ñu ne jigéen buy niqaabu moo gën jigéen bu dul niqaab. Kàddu boobu moo ma métti. Nga ne jigéen bu niqaab moo gën jigéen bu niqaab. Yàlla lu wax: "Inna akramakum inda Allahi atqaakum." Ku gën si yéen mooy ku gën a ragal Yàlla. Te Yàlla, yenent bi neen, Yàlla du xool seen yére yi, du xool seen melo yi, lu moo xool seen jëf ak seen xol. Su ko defee, docteur mi la wax ne nga def niqaab, moom yaayam deful niqaab, ustaas bi yaayam deful niqaab. Kon yéen, depuis docteur boobu ak ustaas boobu ak imam boobu, depuis yaayam ba maamam ba maamaati maamam, kenn si ñoom musta def niqaab. Tey lay niqaab la ñoo ñëw ñu ne niqaab diine la tey, tey. Nañ use suñu xel yi. Niqaab du diine. Ma yokkal leen si li ma waxoon démba. Gis nga Gambien bi, Gambia xamut ku tooñ, ku fayeku la xam.
Seen doomi kora bi fii la gën a mu ne dem njaalo be borset, dem njaalo be borset, naan sangara be borset, fanaan night club be borset moo gën Magal Tuuba. Kàddu boobu yëpp Gambien si yëpp dégg nañ ko. Te su ma ko tegee léegi si télé, ñun ñaar ñu debate online TV, online TikTok bi, TikTok page, TikTok bi, wallahi dafay tëju, dafa tëj gatam bi, billahi wallahi tallahi. Léegi su ko defee, bu fekkente ne niqaab diine la wala du diine, man maa ngi pare debate. Te tey gis ngeen debate aka moo yomba tey, jarul dem si benn télé. Na ngeen ubbi seen TikTok page rek, ngeen invite ma, maa ngi pare. Niqaab fan la ko Yàlla waxee? Ban hadis la ko Yonent jàngale? Amut. Man maa ngi pare, te anam bu ne maa ngi si pare. Su ngeen paree, isi seen sëriñ, ñu waxtaan wàllu niqaab, fan la ko Yàlla jàngale. Seen sëriñ bu dal, maa ngi pare ñu waxtaan ak dal. Su ngeen paree pour saaga, maa ngi pare. Man maa ngi pare lépp. Su ngeen paree tam taf ma saaga, te naa jël seen ustaas yi, seen docteur yi ngeen fi yaakaar, taf leen buddi seen ndey ba ma kontaan. Rewaane ñëpp ko mun booy. Ma ne la, ma bamtuwaat: bépp jigéen boo gis mu def niqaab, caga la, wala sàccakat la, wala dafa salte rek. Yàlla dafa bind jigéen pour mu taaru. Sa jëkkër bu la naxee ba mu solal la niqaab yii, mu ngay dem di cagatu. Su nekkee imaam la, mu ngay cagatu. Su nekkee docteur la, mu ngay cagatu. Su nekkee ustaas la, mu ngay cagatu. Maa ko wax. Soo amee ustaas mu nax la bem la solal lii lu ñuul lii, loo xamante ne rafetut, defu lu ñuul lii, billahi wallahi mu ngay dem di cagatu. Maa ko wax. Gis nga te ñun hadis lañ am, hadis lañ am, Alquran lañ am. Wax leen ma téere sàngam, hadis sàngam, Yonent bi ne jigéen na def niqaab. Amut. Dinaa ñëwaat si ay hadis yu leer nañ di jàngale ne niqaab Yonent bi jàngalewu ko fépp. Te na ngeen bàyyi turi sëriñ yi. Albani, su ngeen amoon xel, seen téere sëriñ Albani, Nasiru Diin, seen Nasiru Diin, ñun ñu tudde ko Nasiru Shaytan Albani. Boo demee si téereem bu mu tuddee, bu mu bindam, tuddee ko Xijaabul Maraatil Muslima fil Kitaabi wa Sunna, dellu leen si téere boobu, dafa jàngal foofu xijaab, jàngal niqaab, jàngal ximaar. Wala yéen jàngu leen seen téere ustaas yi, seen téere sëriñ yi? Aha, soo isee sa sëriñ, ma isi suma sëriñ, duñ dem wax ma Yàlla neene sëriñ du preuve, sëriñ du preuve. Suñu sëriñ Cheikh Tidiane neene: ida sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, fa ma waafaqa fa xuduhu wa ma xaalafa fatrukuhu. Cheikh Tidiane neene su ngeen déggee Cheikh Tidiane neene kàddu, na ngeen jël kàddu boobu, ngeen peese ko si sunna si Yonent bi, si téere Yàlla bi. Su dëppoo na ngeen jël, bu dëppoo na ngeen bàyyi. Kon Cheikh Tidiane du dalil, Cheikh Tidiane du dalil, Ibnu Taymiya du dalil. Ma ne la dalil daal mooy ma aata wa ma aataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lii fa in tanazaatum fi cheyin fa rudduhu ila Allahi wa rasul. Bu ngeen demee ba ngeen werante si dara, Yàlla mu ne su ngeen demee, man ma ne niqaabu du diine. Su nekkoon diine, Yàlla jàngale ko, Yonent bi jàngale ko. Léegi na ngeen génn ngeen wax ma ne saari nangam, peeji nangam, yenn Yàlla mu ne foofu baatu niqaab bi nii. Suñ ko fa gisee, ñu xam ne ne Imam Cham lu moo wax amut. Su ngeen ko fa gisul, ngeen xam ne ne seen docteur yi ak seen ustaas yi ak seen imam yi ñëpp ay wala kaana lañ. Lii maa ko wax. Gambien bi xamut ku tooñ, ku fayeku la xam. Te dina leer nañ. Man maa ngi pare debate kaa inun mankaana. Niqaab ku koy def, yéen jigéen yi, bu leen sànka seen aduna. Niqaab du diine. Xijaab lii Diine la. Jigéen, am na jigéen buy muuru dafay dem di cagatu, am na jigéen bu dul muuru koo xamante ne ndeysaan mu ngi sàmm ngoram ak diineem. Jigéen gaynde la, jigéen su neexee jarul muy muuru, dafay seef boppam. Waaye yéen muuru wala kaana yi.
Abonné leen